Wax tey ci ñaari mbër.
Làmb day am coow ba Ama Baldé daa am coow, Modou Lo am coow. Ñoom ñaar danoo bokk ci làmb, liggéey ci làmb. Ama Baldé mbër la, am na fit, am na jom, mën naa bëre. Te xale xëy na sax moroomam la, waaye Modou Lo ko jiitu ci làmb, moo ko gën a yàgg ci grand combat. Ndax ku bëreeg Balla Gaye, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Gris Bordeaux, kooku bëreeg Lac de Guiers, kooku kon xam nga ni jeexal na téere yi. Muy bëree nag ku xiif, gaynde gu xiif. Léegi nag foofu nag ñaari champion la, ñaari gaynde, combat bu mag la.
Mais ñiy wax naan Ama parewul nag temps yi
Waaw, loolu ak ñiy wax ni Ama parewul, combat bi du am, petit patata. Ay waa ji nit a sob. Bu jëkkoon ñun les télévisions la ngañ a ngi nii toog. Luñ daan def ñun dañ daan promotion pour làmb bi dox, làmb bi neex, làmb bi am, ñëpp jëriñu ci. Ñun loolu lan daan def promotion. Léegi nag na ngeen ma baalaa, yéen ñii, yéen da ngeen di def anti promotion. Yéen kuy wax ni làmb bi du am rek ngeen dem tàllal ko seen micro. Kuy wax ni Ama Baldé dafa feebar ngeen tàllal ko seen, mais loolooy gën a siiw. Mais bu dee ni ñun de sa télé ba ma ne kenn du fa wax combat bi du am.
Mais est-ce que si suñu coobare bopp la aussi tamit ñun ñu ne bu ñu leen tiimalee micro, ñoom ñu ne combat bi du am?
Non, ñooñu wax moom laa la wax, ñooñu ngeen koy tiimale, ñooñu ñooy wax loolu. Mais bu ngeen ko tiimalee ñi xam làmb, xam nga ni ngañ njañ mi boo ko joxoon micro bi du la ni làmb bi du am. Xëy na làmb bi mën na am problème, loolu weddiwu ma ko de, mënu ma ko weddi de, weddiwu ma loolu ngeen def, mais du jox promotion làmb. Nan leen jox promotion. Boo déggee ñu naan làmb bi yàqu na làmb, parce que léegi waxatu na waxu bëre, léegi extra bëre la ñuy wax, maanaam yeneen yi la ñuy wax ci làmb. Mais làmb rek ngay bëgg a wax ci làmb, nga bëgg a wax ci bëre, yaakaar naa ni mën nga cey wax lu bare bare ak lu koy yokk promotion.
Mais El Hadj, ñi koy wax, est-ce que làmb ji procédure bi gudd gi mu gudd, yàgg gi mu yàgg, yu ci bari tax am jogi la làmb ji du voilà.
Waaw, ñu nit loolu naqari nañu torop vraiment. Loolu nag da moom boo xoolee circonstances yi ni mu tegloo, loolu moo koy indi. Xam naa ni sax moom ñu koy wax danoo gis ni làmb bi def na 5 ans.
Waaw, mais làmb bu def 5 ans
Ah, te it leneen dinaan la ko ci dem Modou Lo ba mu nekkee roi des arènes ba léegi làmb bi bëriwul, làmb bi day indi ay xel ñaar.
bëriwul. Waaw, vraiment way, waaw,
Loolu tamit nangu naa ko, parce que moom it bëriwul te moom mooy roi des arènes te dafa war a bëri.
bien
Waaye nag nee na dafa gaañu, ku gaañu loo ci man, bu wéree Ama gaañu, bu Ama wéree Balla Gaye feebar, bu Balla wéree Eumeu, yooyu mooy wax.
voilà, moo tax ñu naan du am.
Xam naa ne mais nag nan def promotion, parce que ay milliards, ay millions lañ ci def, nan def promotion.
Ok, waaw,
Fausse médicale yi tamit ki nga xam moom la ñu
Non, loolu dafa yàq làmb, ay certificat médical ak nag petit patata, loolu moom dafa yàq làmb ci. Day te moo teyel seen xel quoi. Ah, looloo teyel seen xel ba ngeen ni combat non fii ñu toll xanaa keneen dootul indi ci certificat médical, ñoom ñëpp wér nañu, n'est-ce pas? Nan leen ñaanal ñu wér le 5. Et puis danoo bëgg combat boobu jóge fi.
juste
Voilà, ñun combat bi ci boppam dañ bëgg mu jóge fi. Combat bi yorul làmb ji, làmb ji moo yor combat bi. Na combat bi jóge fi, ñun jublu ci beneen combat. Et puis xale yaa ngi nii di ñëw, xale yi nga xam ne ñoo fiy jëlee ñooñu di bëree noonu, xale yu ndaw war a mën a bëree, làmb ji neex, relève baa ngi taxaw xiif.
te kale na combat yu bari. Waaw, dafa kale combat yu bari, mais lamb ji moo kale lamb yu bari.
Ah non, mais Modou Lo dafa yàgg ci làmb, xam na nu ñuy waajale bis, yàgg na bëri ay grand combat yi ma leen fi limal léegi. Mais Ama musta ñëw ci làmb ba pare indiwul forme. Ah, man mësuma koo gis, musuma gis Ama ñëw ci làmb indiwul. Non, combat bi mu des 2 mois ñu ne amul forme, mais d'ici 2 mois yi mën naa defaruwaat. Sport la, mën na defaru baax te Ama du daw làmb, du daw combat nag, waxtaan wax dëgg ci la de.
Mais El Hadj, su ma la doon laaj ñoom ñaar ku ëpp sens ci làmb ji?
Kopp chance, kopp chance
Waaw, techniquement bëre.
techniquement ku dàq bëre Modou Lo bariwul, bu dee am na it bariwul techniquement.
Waaw, voilà,
Waaye Ama ar ñu xale bi mu yore sañ-sañ bi, bëgg combat, et puis bëgg combat bi loolu mën na cee am lu ne.
sañ-sañ.
Yow tey boo doon analyser ci xeex lay mujjee wala ci bëre?
Mën na noo siffler ñu dóor kenn mu daanu ci kaw ni ngay kii rek teg sa tànk ñu dóor la nga daan, bien sûr mën na cee am de.
Ah bon,
Mën nga daw it di jël ñu xajal la nga nërmeelu wala ñu mbot la, mbot dóor mu daanu mën na am ci combat bi.
ah
Parce que waaw, ñoom ñaar doon la ñuy bëree wala ñu yen.
ok,
Kon ñuy wax Ama parewul nag.
Non, moom laa wax, man d'accorduma ci Ama parewul quoi.
Parce que neneen dafa jeex.
Waaye bu wax jeex baax na, Jeex baax na, bu jeexee jeex baax na ah.
Modou Lo, Ama Baldé, boo seetluwee seen face à face bi ñu defoon Gambie, ndax loolu du stratégie Ama Baldé pour nëbbu boppam Modou Lo ba moom mu foog ne moom nekkul en forme?
Pour jéem a yàq signature beeg yooyu.
Non, nëbbu boppam, réeral Modou Lo de telle sorte que day confiance ci bëre.
Waaw, mais noonu la combat bee mel noonu rek. Combat tool enjeu bi moo fort. Modou Lo dafa daan Eumeu Sène te Ama Baldé ak Boy Niang ñooy rakki Eumeu Sène te ñoo war a jël revanche bi. Ndax Modou Lo dina mën a li ngeen war a question, la question mooy est-ce que Modou Lo mën naa génn ak ñaari victoire biir Pikine ci actuellement nii? Bu ko dee mën na it lu jafe lay doon. C'est pas facile ah. Mu daan Eumeu, mu daan Eumeu, daan Ama, daan Boy Niang, c'est pas facile.
Dafa am ku ma wax. Waaw, dafa am ku ma wax moment bi ñoom ñaar amul ku ci téye làmb ji 100%.
Ci waa muy Ama ak Modou Lo, kenn téyewu ci làmb ji combat bi wala kenn téyewu ci combat bi?
Ñoom ñaar ñëpp ci ñaari camp ak Modou Lo. Waaw, combat bi mu wóor na la 100% làmb ji mi ngi ak yow.
Non, làmb bi kay nag kenn téyewul, ndax làmb bu noo koy téyee te bëreegu leen amul.
Amul dara non comme
Loolu ay waxu kii la, ay xon yeeg da koo jekkook.
waaw kay.
Booy kaay leen ma yëgal leen benn problème ngeen xam ko ci làmb. Néew ma galaaj bi amul de, mais seetlu leen combat yëpp ki mën a daan. Seetlu leen rek keroog bi Balla Gaye di daan Yékini, mais Balla Gaye man, Balla Gaye man Yékini da daan Bombardier, Yékini man fuuf fuuf sax laa lay wax. Keroog bi Yékini di daan Balla Gaye numéro 2, loolu xon la. Ah, Modou Lo bi muy bëri Eumeu Sène, loolu xon la. Xam nga lan la? Gëmuma loolu. Li ma gëm mooy mbër day entraîné ba wow koŋ, baax physiquement, door ci dolli loolu. Loolu plus la rek, mais du lépp, mais du lépp.
Jërëjëf El Hadj, xam naa ma ñëw ak yow ci benn point rek bi nga xamante ni keroog gis nañ le président de la République ñëw fi nga xamante ni moo di Tivaouane ci tàggatoo bi nga xamante Ndiassane, ci tàggatoo bi nga xamante ne aussi mi ngi koy def, xam ne ni heure bi déwén incha Allah jox leen keneen moo fiy toog.
Njaasaan dootu fi. Waaw,
Waaye gis nañ tàggatoo boobu noonu xaw a triste bi nga ko gisee ci kilifa yi nga xamante ne tàggatoo nañ ak noonu le président, naka la la def?
Waa président bi muy tàggatoo daf ma fàttali Léopold Sédar Senghor en 80 bi muy waaj a dem, dafa ñëw Njaasaan seet si góor gi Sidi Yaxya Kunta, booba moo nekk xalifa. Moom tamit andi Abdou Diouf ni ko man damay dem avec l'article 35, doo am élection, waaye Abdou Diouf laay démissionné, moom mu yéeg le 1er janvier 81 ñu yéegal Abdou Diouf. Loolu te Macky Sall def na loo xamante ni c'est pour la première fois un président de la République bu fi nekk ñuy voté te bokkoo ci, c'est pour la première fois. Loolu tam daw na yaram nag quand même nag, nit du yor réew mi 12 ans di dem di seeti kilifa yi di leen tàggu te loolu du daw yaram. Loolu mënul ñàkk parce que miinante nag ñoom 12 ans ngay fay dem, chaque année nga dem seeti nit 12 ans, pendant 12 ans boo fa demul ñaari yoon dem nga fa benn yoon. Mais boo demee ba war faa jóge nag, ñeneen war a ñëw xëccoo, mais boo ñëwee di tàggu, et puis sëriñ yooyu ay nit lañu yoo xamante ni l'islam lañ gëm, te l'islam daa am yërmande. Yërmande l'islam googu loolu la ci kilifa yi di réagir. Réagir wunu neneen de, li ñuy réagir mooy ñoom ay jullit lañu, ay kilifa diine lañu, jiite nañu ci l'islam. Le président de la République mi ngi tàggatoo, bu ñëwee ni leen surtout mu toog ba càng ni ah sëñ bi man de bii mooy mujj dernière fois ma fiy ñëw, balaa déwén keneen ay ñëw.
Laa déwén keneen a fi
Mais loolu dawul yaram.
ak
Ah mais loolu daw na ci ko yor réew 12 at, daw na yaram loolu rek.
ak discours xalifa bi barki démb, xalifa général Tidiane, mu ne Amadou Ba mooy futur président 2024.
Ba discours ban lu mu wax? Ah, Amadou Ba président, non boobu duma ci tontu.
Waaw, ah déet waay.
Boobu déedéet, boobu sëriñ bi moo am sañ-sañam, moo moom boppam, moo ko wax.
Waaw,
Du ma wax, du ma tontu ci waxu sëriñ. Ah sincère ba yow sëñ bu mag bii dina wax fii ma koy tontu.
Alors li nga xamante ne def nañ ko président Macky Sall ci Kaolack, noo ko jàngatee?
Loolu la.
Jakarta maan yi dañ ko doon sonkoriser foofu, lan ngay wax ci?
Ah waa Jakarta maan yi c'est des démocrates, c'est des démocrates, il faut respecter la démocratie. Ah il faut ñu ànd ci démocratie, ku nekk ni ngay manifester, ñoom noonu la ñu mën a manifester, noonu moo nekk seen xol.
ok. Boo ko méngaleeg
Ah mais puis ci démocratie la bokk. Ah
boo ko méngaleeg bi am Amérique.
mais benn mooy yooyu yëpp c'est la démocratie. Amérique dëkku démocrate la, amul président bu fay dem am say waa réew mu naqare leen dara ci yow te duñ taxaw ONU googu. Du c'est pas la première fois président bu nekk fii ci adduna bi nga dem Amérique te sa waa réew Jeunes ya ñenn ña kontaanunu ci yow, ña kontaanul dinañ jël ay pancarte ñëw taxaw buntu ONU. ONU démocratie fa am, Amérique démocratie fa am. Alkaati yooyu du nu dóor ñooñu de, xalaatuñ ko sax. Dan lay wax rek puusal nga puus, mais bokku noog ñun Afrique nga xamante ni boo jógee di manifester ñu tere la nga manifester, wala ñu dàq la, wala ñu sànni la lacrymogène. Fee Amérique la, du benn.
Bëgg nañ, kontaan nañ.
Mais dernière question, kan mooy sa candidat ci élection présidentielle 2024?
Non, dinaa ko wax, dinaa ko wax, dinaa ànd ak moom ci campagne bi.
Ah.
Waa di ngeen ma gis ak benn candidat fu mu dugg ma dugg fa, jàppale ko, ànd ak moom yóbbu ko palais.
Opposition wala?
Al foofu ah day yomb de trop ah.
Est-ce que du Mame Boye Diao?
Ay ban ay ci fan la bokk. De toute façon di ngeen ma gis ma soo sama mbubu far féete ànd ak un candidat wër ak moom Sénégal. Yéen ñëpp naa ñëw seen koñ, te bu ma ko indee
Ah.
ngeen jàppale ma, ngeen votel ko mu dem palais.
Kontaan nañu.
Ah, Youssou Ndour dafa nekk candidat.
Bëgg na ko.
Youssou, ah waaw, Youssou Ndour ne ah waxagul candidat la. Ma non, déedéet, yooyu day yomb.
Est-ce que du Mame Boye Diao?
Man daal sama candidat te xam naa ni c'est le meilleur.
Mais Amadou Ba xaritam la de.
Waaw, foofu rek la.
Amadou Ba sa xarit la de.
Booy, sama candidat c'est le meilleur.
Merci, kontaan nañu.
Merci.